Ne rek nañ ko jël. Waaw.
Ba tey dañuy desandi ci visite bi nga xamante ni le président de l'Assemblée nationale daan na koy amal fii ci biir Touba. Ñu ñëw ci rencontre bi nga xamante ni daan na koy def ak Serigne Bass Abdou Khadre mi nga xamante ni tey taxawaay bu am solo la am ci yoon wi. Mu yëkkati ay kàddu yu am solo jëmale ko ci moom, waa da koy wax ni que nit ñi dañu am yaakaar bu rëy si moom. Et que daanaka xaaju ndaw ñi dañu ànd ak moom, mu dénk ko ay kàddu yi nga xamante ni kàddu yu ama am solo la. Tey ban jàngat ngay def ci loolu ak fi situation bi toll?
Waaw, xam nga Sëriñ Bass kàddu yoonu murit la yor. Sëñ Bass, li sëñ Mountakha wax rek loolu lay répété. Man nag bokk naa ci ñi nga xam ne mosuma nangu kenn di ko diaboliser. Man am na ñoo xam ni xamuñu réew mi, loolu mooy dëgg.
Dëgg la.
Dinañ toog di wax waxi dof ak waxi gone. Mais sëñ Bass, man mi ko xam, man di ko fréquenté, bu xëyee ci intérêt Sénégal lay xëy. Bu gontee ci lay gont. Te loolu tooguma ba tey ma di ko wax.
Dëgg la.
Te Ousmane Sonko seede na ko démb.
Est-ce que dëgg la?
Te lii maa ko njëkk a xam Ousmane Sonko, maa ko njëkk a wax. Parce que ba ko fi gars yi bëggee diaboliser, man leen sëñ Bass mënu leen a fexe ba mu nekk ab opposant. Nekk leen nit te xam réew mi. Sëñ Bass day wax yor yoonu murit. Kooku buy wax lii defar rek la mën a wax. Discours ba mu yoroon démb it moom la yor. Ku fi ñëw it moom la lay jox. Ousmane seede na ko ci moom. Wala ni jàmm, ñun ñii di wax ak moom it loolu lañ xam ci moom. Koo ko ci jot lim lay wax mooy imaam jug leen dox jàmm. Fexe leen ba jàmm am. Loolu kon dafa baax ñu wax ko. Ñun ñi xàmmee ku nekk lan mooy sa rôle ci réew mi. Am na koo xam ne mënoo fexe ba mu ànd ak parti politique wala mu ànd ak ab leader. Moom discours bu équilibre la mën a am, ku ñëw mu wax la ko. Ñun nag dañoo nekk sëriñ, jël position ànd ak Ousmane Sonko. Ànd ak moom it ci dëgg. Kon sëñ Bass waxi sëñ Mountakha rek la répété. Mooy wan ne Ousmane Sonko, am réew boo demee ba ñëpp am ci yow yaakaar, bëgg la, sa responsabilité mooy lépp looy wax da nga koy mesurer, lépp looy jëfit nga mesurer ko. Yaakaar naa ni mu ko waxee Ousmane Sonko noonu la ko waxee président Diomaye. Te loolu bu ko defee ñun daf ñuy sagal. Parce que loolu mooy rôle nitu diine. Nitu diine doo am complexe ci benn nit bu ñuy tuddee nitu état. Parce que bari na lu yàqu, complexe moo ko yàq. Jàkkaarloog nit ngir yaakaar ci moom ay privilège, loolu mooy tax léeg-léeg discours yi ñu koy bañ a teg fi mu war a tegu. Mais ku déglu discours sëñ Bass bi xam ni kii wax nii ku libre la. Kii wax nii xam na réew mi.
Dëgg la.
Xam na ni moom pouvoir bi mu yor tey pouvoir buy continuer la. Ancien marabout kenn mosu ko fee dégg. Chaque jour nga dégg ancien ministre, chaque jour nga dégg ex DG.
Dëgg la.
Maa ngi profité di nuyoo nuyu suñu ex DG di leen ziyaara ci màggal gi ak ex ministre yi. Kon loolu mooy responsabilité. Te wax na ko, nee na sëñ Abdou Aziz Al Amin daan na ko wax ni ko politiciens yi moomuñu réew mi. Te loolu mooy dëgg, politiciens yi moomuñu réew mi. Ils sont minoritaires dans ce pays. Kon waruñoo jàpp otage réew mi. Loolu mooy dëgg, te man loolu dama ko gëm. Donte da ngay def politique, nga def ko ak responsabilité. Kon sëñ Bass moom ñun amuñu lu dul sant ko, gërëm ko. Parce que nag du koo xam ni dañ koo umpale. Dañ koo umpale, dañuy toogandoog moom di naan café, di naanandoog moom ataaya, di déglu xalaatam.
Macha Allah.
Di fi ñëw waxtu yoo xam ne dañuy toog ak moom, tëjoog moom, benn politicien du ko yëg. Parce que relation yooyu lañ am ak ñoom, ñuy suñuy kilifa. Parce que nag sa kilifa nag kenn du kilifa, kenn du ko gàggante ci mbedd. Boo demee ba gis ni la mu wax jaaduwul wala kii, da ngay ñëw toog ak moom, jox ko ci sa xalaat. Kon Mbàkke, sa discours bi siggil nañu ñun ñëpp. Waaw, ñu ngi ñaan nag courage bi mu am ba ku ñëw mu wax la lim xalaat, na ko ñëpp roy ci moom. Loolu buñ ko defee rek réew mi jàmm rek a fi am. Mais buñ bëggee naan jàmm jàmm, nit bëgg a xañ nit àqam, kenn mënul indi jàmm ci réew mi. Parce que réew mi ñi fi faatu lu ko indi mooy bëggoon a xañ nit àqam. Waaw. Te kon loolu laa ci am ci lu may wax, kontaan ci daal laa ci def man.
Macha Allah, macha Allah. Kon dañuy dugg ci li nga xamante ni moom mooy wàllum politique bi. Tey naka nga jàngatee politique bi nga xamante ni ñu ngi koy def biir Touba ci jamono ji nga xamante ni tey ji séparation am na?
Waaw, c'est normal. Xam nga Touba moom boo ko xamee.
Liñ naan ngaa ko yeewoo fi ci boo xamee Touba, ay njàccaar ñoo fi dëkk. Njàccaar ñi gën a yeewu ci Sénégal, bokk nañ ci ñi gën a yeewu ci Sénégal Touba, parce que Touba ñi ci ëpp ay nitu daara lañ. Te kuy naxaate, boo gisee nitu daara da nga koy teggi. Moo tax nit mën na fee ñëw bañ a xam réew dëkk bi, di def jëf joo xam ne da nga koy bàyyi rek mu yor wax ci. Waaye Touba alal jëndu leen, Touba ay poste politique jëndu leen. Touba daal li leen di jënd mooy moral. Touba li leen di jënd mooy kaddu. Touba li leen di jënd mooy ngor. Ku ko am mën ngaa ñëw. Jarul sax ngay campagne. Mais li ma la wan a waatal ci alxuraan yooyu, boo ko ñàkkee, boo fi ñëwee, loo fi def. Maa ngi encouragé ci waa Touba, lépp lu ñu leen jox seen alal la, yéen a ko moom. Faj leen ci seeni soxla. Bis bu wootee jotee, ngeen seet ñi am ngor ak moral ak éthique, ngeen wooteel leen. Li la koy wan mooy wax ji bari woon na 10 fan ci ginnaaw avant Ousmane Sonko di fi ñëw. Bi fi Ousmane Sonko ñëwee, képp kuy njabootu Serigne Touba te tekki dara tey ci dëkk bi, dalal nga ko, encouragé ko.
Macha Allah.
Ndax ki nga xam ne tey moom la Yàlla dogal mu toogal fi Serigne Touba, di am Serigne Touba ci réew mi tey, muy Serigne Mountakha, dalal na ko, dalal xelam. Léeg-léeg da nga dégg ñoo xam ni da nga leen di comprendre, dañuy wax pour dund. Ku wax pour dund nag, te nga jàpp ni yow boo waxee lu neex Jomaay dina la jox passeport diplomatique, dina la jox enveloppe, kooku da nga ko koy nangul quoi.
Ba looloo waral plainte bi.
Ah non.
Looloo waral plainte.
Non, waxi plainte moom jàpp naa ne kenn ñemeetu ko fay wax.
Classé sans suite.
Non, plainte bi gars yi classé nañ ko sans suite. Gis naa Cheikh Thioro bind ko ci page am. Ma ne ko Cheikh, waxi plainte bi jarul woon a yëkkati sax. Ña ko yëkkati woon sax xamoon nañ ni du dem. Ñu nit bañ ciy wax it, dañ ciy wax ak sago, parce que xam nañ ni ñi ko yëkkati dund rek lañ bëgg. Man dama d'accord, ku ci nekk nga féete fii, ñëpp mënuñoo ànd ak Ousmane Sonko, na leer. Mais nañ politique ci moral ak éthique. Man politique du tax may diaboliser nit. Jamaay mii tey du ma ko waxal lu dul dëgg, rus naa ko. Parce que rus damay bañ ñu dajee, dama bëgg bu ñu dajee ma xool ko ci bët. Li ma wax ne àttanu réew mi, mën naa koo génne ci ay preuve, parce que jëf yi muy jëf ci laa sukkandiku wane ni kii àttanu réew. Waaw, parce que réew mi dafa xat-xat goo xam ni loo fiy wax nit na nga ko xool. Kon waxi plainte yooyu moom suñ ginnaaw la nekk. Réew mi nag da ngeen di comprendre Sénégal. Gis Sénégal boo ko comprendre, bari na koy wax da nga koy comprendre, day wax pour bokk rek. Maa ngi dégg ku mel ni Arona Coumba Ndoffène Diouf. Xam nga Arona man sama gain la. Man sama xarit la, maa ngi koy nuyu au passage, di ko ziar ci màggal. Waaw, maa ngi ko dégg mu naan nañ def mandat 7 ans bi. Waaw, xam nga kooku moom ci boppam xam ne lii muy wax nii mënta nekk. Ndax Arona du jaayil, jàng na.